يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah, wasalaatu wasalaam. Mbokk jullit, mbokk taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak rawatina mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp seen télévision BGM News. Ñu ngi wéyal ba tey seen émission Yow ak Koor, dalal kenn ci kilifa yi muy Tafsir Mame Boubou Sylla, di jàngalekatu alxuraan bu mag fële sa Sindiane, waaye en même temps mu nekk jàngkatu xasaay di roy sëñ Akassa Samb. Kon mbokk yi, dañ leen di bàyyi Tafsir Boubou Sylla mu nuyoo. Bismillah, sëñ Tafsir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi siyaare jotaay bi yëpp, di ko rafet lu baax a baax a baax, di ci am mbégte ak kontaante, ndax nit ki moom lii bëgg-bëggam, boo ko ci wooyee di ko waxtaanloo, yaa ngi koy jàppale ci bëgg-bëggam, te lu baax rek mooy sunu bëgg-bëgg. Kon yàlla na sëriñ bi leeral sunu làmmiñ ak sunu xel ak sunu dënn ba maanaam lépp dëppook bëgg-bëggu sëriñ bi. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñooñu daal muy soxna Xadi Mbay ak sëriñ Seex, leen siyaare bu baax ak sëriñ Fàllu Njaay alxuraan mi nu àndal ak mbooleem ñu fekk ci barab bi, di ñaan sunu borom nangu sunu koor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf sëñ Mame Boubou Sylla, kàddu yi am na solo. Waaw, bu ñu doon laaj kan mooy sëñ Mame Boubou Sylla, bu ñu bëggoon a xam kan mooy sëñ Mame Boubou Sylla, lan ngañ ciy wax?
Sylla nag, boo ko déggee sa xel war naa dem ci Tafsir Boubou Sylla moom Sëñ Tuubaa. Kon maa ngi dëkk ci la di doomi Sëriñ Tuubaa Sylla, di sët ci maam Tafsir Boubou Sylla. Waaye nag sama ndaw yépp mën naa ni maa ngi ko def Bambey ci daara yi Sëriñ Maxuja Juuf, fi laa jànge alxuraan ba wattu ko, jàngalee fi ab diir, doog faa bàyyi ko dem si njaan di jàngale alxuraan, boole ko xasaayit Sëriñ Tuubaa yi. Kon kooku mooy Sëriñ Boubou Sylla.
Waaw, jërëjëf sëñ Mame Boubou Sylla, yaakaar naa kàddu yi ñu koy teewlu ñëpp xam nañ ne am na solo te leer na. Ba tey tamit suñ bëggoon a xam, ñun gis nañ ne mel na ne yow yaa ngi nekk jàngalekatu alxuraan, ñuy laaj ba xam yow da nga koo royee ci sa maam Tafsir Boubou Sylla, wala dafa nekk loo xamante ne ni sa bëgg-bëgg la nga di ko def ci jamono ji.
Tafsir moom boo ko déggee war ngaa xam ni maanaam ku géej ci alxuraan daa ko tafsir lan ko daa wooyee. Boo gisee li tax alxuraan di sama bëgg-bëgg te ma fas yéene cee faatu, sunu maam ci la nekk ba ban jébbal ko Sëriñ Tuubaa njaareem. Seexi Sëriñ Tuubaa yi li muy bari bari, moom doo nga la ci Sëriñ Tuubaa mas a daggal kër ci njaareem fi jàkkaarloog armeer yi, ni ko dee fi féete di fi jàng alxuraan, ndax yow loo wax ci alxuraan yàlla def ko. Gis nañ ni it su Sëriñ Tuubaa masaa woo seex yi, sama maam dañ koy dalal ca kees ak alxuraan. Sëriñ Tuubaa danaan moom nañ ko dalal foofa ndax jëmmi alxuraan la. Kon loolu firnde la ci. Sëriñ Tuubaa saa su ko masaa woolu ca kees ak alxuraan bi koy dalal. Moom la doo jàngit ba tuñ ma dafa mujj làgge ci alxuraan ba ak dundam yëpp tuñ ma danaa ngir man gu mën alxuraan ba naan ko tafsir. Kon doonul loo xamante nii dama ko bëgg rek dugg ci, luy daw ci sama deret ma doon ko la.
Mame Boubou Sylla, wax ji am na solo. Mu mel ni Olof Njaay day wax ne loo doon mu dëgër waaye loo faraatu mu wadd. Kon mel na ni alxuraan danga koo doon ci sa maam. Kon loolu leer na ci mbokk taalibe yi koy bàyyi xel yépp. Mu mel ni tamit yow yaa ngi yëngatu ci njàngum xasaay di ci roy sëñ Akassa Samb, te jamono ji ñu toll ni dañoo gis ñu bari ñu ngi puukareew jàng xasaayit, ndax ñoom riirum jamono ji moo ko laaj. Ñuy laaj yow ndax loolu da nga koo def ngir riiru jamono ji xew, wala da nga koo roy ci Serigne Touba, ndax daan takk ndigam di jàngal boppam alxuraan?
La ñu bari ñu ngi koy def ngir riiram jamono, waaye kuy sa maam Sëriñ Tafsir Boubou Sylla bu la doyut ëpp cër ba ngay dugg ci xasaayit ngir am riir, xamoo sa personnalité. Man ba ma juddoo bokk ci Sëriñ Sylla la samay mbir baax. Xasaayit yi bu ma ci dugg roy Sëriñ Tuubaa laa ci jublu, waaye du doon alal, ndax bu fekkoon alal rek laa ciy duggee kon damay dem Ndakaar wala yeneen barab, duma dem ba ca àll ba sanc fa alxuraan toog fa. Kuy wutab xaalis du def noonu, day dem ca taaxee, waaye damaa dem ba ca àll ba. Kon xasaayit yi moom roy ci Sëriñ Tuubaa, ndax dadaa takkal boppam ndiggam, daa ko yëkkati. Sëriñ Tuubaa defal nu loo xam ne ni mënaluñ ko suñu bopp, te nu gis ne xasaayit yi la gën a fonk, ñu ni kon nan ko jaar ci xasaayit yi ngir dabu bànneexab Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Mame Boubou Sylla, wax ji am na solo trop. Waaye sëñ Mame Boubou Sylla, dañoo bëggoon rek nga yëkkatil ñu lenn ci Abiyaati Serigne Touba ci li muy wax ci weeru koor.
Xasidati faaxat xasaayid alkiram wali taxuudu abadan xayral maram. Hadiyati muxjilatul kulal malik kaana munasiyan waasaaw malik ma tawaajo nasara laaw liya bila ilaha illallah, liya bila ilaha illallah. Yaa zal busaaraati siyaati wa suwari المسيء وصبري. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Waaw, maanaam boo gisee yaari xasaayit yooyu mu ubbeeku, mu yaa xayra dayfin ak yaa zal busaaraati, dafa doon xasaayit yoo xam ne nii gi la Sëriñ Tuubaa doon teeroo weer wi, gi mu koy gungee weer wi.
Waaw, jërëjëf Serigne Mame Boubou Sylla, yaakaar naa xasida yi njàng mi am na solo trop, te ànd na ak Pastef, te képp ku ko déglu dina yóbbu ak soññe ci yow, dina la fàttali tamit ne Sëñ Tuubaa ko fonkoon weeru koor la. Waaye ñu bëggoon ab soññe ci murit yi wala am dénkaane boo xam ne danga koy jox mbokku taalibe yi ci weeru koor.
Koor moom ndénkaane yi mën naa bañ a yaatu, ndax da di soññe yi dafa gën a yaatu ci weeru koor rek, waaye am murit moom wërta xaar sax weeru koor, bés bu set daa war a nekk weeru koor ci moom. Ndax murit moom bu tënkoo ci kàddu Sëñ Tuubaa gu kawe googee, tallaahi lay sa yen faxu sax sa xadaa xinda xooy ram si xayra xudaa, di ko bàyyi xel waxtu wu nekk, maanaam du jàdd wenn yoon. Te weeru koor nekk na loo xamante ni boo ci xasee dugg leen naan xifsul jawaarihi moo la war. Loolee nag da di nit ñi bu weeru koor xasee dugg lan cay gën a sóobu, gën caa farlu, waaye loolee du doxeenu murit. Murit wërta xàmmee weeru koor ak weeru duur koor ci moom. Weer wu muy yokke ak jaamu yàllam ak weer woo xamante nii maam da cay tuub di dellu ci borom, waru koo xàmmee. Bis bu set daa war di dellu ci boromam, waru caa jóge ba cay delluwaat. Loolee moo di pas-pasab murit. Jàng alxuraan donte ci weer yëpp la las ko taamoo, waaye alxuraan nit ñi gannaawal nañ ko lool ngir njàngam nasaraan mi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye alxuraan nekk na loo xamante nii dafa ëpp ci ab jullit mu xëy suba ba ngoon te gàtt gàtt jeexalul sax juróom benn isib, dafa ëpp ci ab jullit. Lu positif bi néew néew ni ak say activité lu mu xat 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 gàtt gàtt war ngaa jàng ay isib isib, maanaam yokk ko ci sa jaamu yàlla ak yeneen ya nga cay teg. Kon loolee noo nga cay soññee bu baax a baax a baax, ndax Sëñ Tuubaa bu ne kitaabu rabbi kaana lii wakkantu, téereb yàlla bi nekkal na ma te nekkal naa ko. La tax téereb yàlla bi nekkal ko mooy da koo nekkalan lu jiitu téere bi di ko nekkal. Kon bu ne jaawartu laax bi kitaabihi, dëkk naag téereb yàlla ba ilaa du xoolil janna, ba keroog may tàbbi àjjana. Kon loolee war naa doon ab soññee bu baax a baax a baax ci murit yi. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf Serigne Mame Boubou Sylla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yi. Macha Allah, kàddu yi am na solo, ànd na ak njariñ. Ñu lay ñaanal suñu boroom ci barkeb Cheikhul Khadim, lépp loo xam ne yaa ngi koy namm ci yoonu Serigne Touba rek, yal na la ko suñu boroom may lu def lu kawe sa njortu, def la magu murit, magu saadeex. Mbokk taalibe yi, ñu ngi doon wóyal seen émission Yow ak Koor, dalaloon kenn ci kilifa yi muy Tafsir Mame Boubou Sylla, ñu gën ko xam ci Mame Boubou Sylla, muy jàngkatu alxuraan bu mag ak jàngkatu xasaayit. Ku nekk yaakaar naa déglu na ko, am wax na fi kàddu yi am solo. Ñu koy ñaanal bu baax a baax rek, di leen jox dig daje seen émission Yow ak Koor ci yeneen numéro. Di wax ñu ngi wàccee foofu suñu kàddu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
الناس لعلهم يتقون.